Ay 5 milliards, ay 10 milliards, ñii ay 20 milliards, ñii ay 29 milliards, ñii ay 40 milliards. Mais ñooñu, bu leen neexee ñu démissionné wala ñu bañ a démissionné, bu ñu bëggee noppalu mooy xaalis bi ñu sàcc nañ ko delloosi. Donc man bi ma gisee ñu naan ñenn ñu ngi démissionné, dama ne dañuy sonal seen bopp rek, du leen tax a rëcc. Lii tax ñu rëcc rek mooy ñu set, wala bu ñu setul, xaalis bi ñu sàcc ñu delloosi ko.
Mu ngoog Imam, ba tey dañuy ñëw ci leneen, muy mbiru Thierno Bocoum. Ginnaaw bi ñu ko gisee mu def conférence de presse am, daal di ñëwaat di dal ba tey ci kaw ki nga xamante ne ni moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Dañuy dindi sax kii di le président Bassirou Diomaye Faye, teg ko nale. Mu mel ni mbir mi yëpp dañ koy jël di ko teg ci kaw ki nga xamante ne ni moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Naka nga gisee attaques yooyu nga xam ne mun nañ wax ay opposants ñu ngi koy jël di ko def ci kaw le premier ministre Ousmane Sonko wala Moubarak, comme ni nga koy waxee?
Waaw, xam nga Fatima, gis nga dafa am ñeenti nit ci Sénégal. Bu ñu waxee lu rafet ci Moubarak, dina ma bett lool. Bu ñu waxee ci moom Moubarak lu rafet wala lu jekk, daf may bett. Séntuwuma ko ci ñoom, xaaruma ko ci ñoom. Wax dëgg Yàlla. Mooy sa papa ji Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté.
Waaw, kooku moom xaaruma benn yoon. Waaw, séntuwuma.
Sant yee daje balaa ñu yaakaar.
Waaw, moo xam nga sa papa la rek wala muy sa maam quoi.
Aka santam bee ka neex nag.
Kooku Diakhaté dëgg la sant. Dégg nga, kooku damaa séntuwul ci moom benn yoon. Bés bu ngeen déggee muy wax wax ju rafet ci Ousmane Sonko, bu keroogee tiit leen, xam leen ne àddina tukki na. Waaw, ñaareel bi mooy Bokum. Bokum, Yàlla mi ñu tim xam ne Fatima, bi ma déggee ñu ne day def conférence de presse, li mu wax rek laa xelaat. Dama ne ci kaw Ousmane Sonko la jëm. Parce que Ousmane nag, Yàlla moo ko may. Soo ko bañee, ci bañ gi nga ko bañ mën nga cee siiwee. Soo ko bëggee, bëgg gi nga ko bëgg mën nga cee siiwee. Bu fekkoon day ñëw def conférence de presse te tuddul Sonko, kenn du ko déglu, kenn du ko commenté. Mais comme tudd na Sonko tey, dana fa jëlee siiw, nit ñëpp di ko commenté. Da nga naan waaw, bo buñ ne la nit ñëpp li ñu wax, li mu wax Sonko rek lañ.
Ah, est-ce que nekkul li Sonko nekk premier ministre tamit moo tax?
Waaw, non, Sonko moo mel noonu. Xam nga, premier ministre rek, ñàkk premier ministre rek. Gis nga sa plateau bi nii tey, boo fi nekkoon wax ba pare te tuddoo Sonko, émission bu ñàkk xorom ngay def. Dégg nga, nit ñi dañ naan waxoo fi dara. Mais bu Yàlla defee ngay tudd Moubarak, Yàlla day def nit ñi da lu mu dugg rek Yàlla xorom ko. Noonu la mel. Bon, moom nii mu def keroog bettu ma, loolu laa doon séntu ci moom. Waaye damay wax ne Sonko nag mën ngaa siiwee ci moom, mais moytul siiwee ci moom siiwu kaña. Xam nga kaña, bu ne woon fi kaña na fi tëll, nit ñëpp dañ naan kaña gaangoog. Waaye kaña moom, kaña gaangoog foo ko dégg, dàll yi ñooy jóg rek waa ak yet yi.
Jëm ci kaw.
Doo ci jëlee jàmm. Ñoom bu ñu jàppee ne mën nañoo attaquer Sonko ba jëlee ci tur wala nit ñi wax ci ñoom, comme ni ñu naan politicien nañuy wax ci yow, xam nga am na ñu gëm loolu. Ne même bu ñu lay saaga sax nañ lay tudd. Loolu taalibe Machiavel yi dañ koy wax. Mais Sonko, ku wax ci moom lu waxuwul, yow yaa ci yàqoo. Siiw gi siiwu Iblis rek ngay siiw. Xam nga Iblis ku siiw la, mais buñ ko tuddee dañ koy rëbb rek. Rawatina ñoo xam ne nit ñi dañuy xam ne waxoo fi dara. Lii ngay wax waxu kiñaan la, waxu mbañeel la, waxa ñàkk dogu, ñàkk nangu dogalu Yàlla la. Seydou Bokoum noonu la mel. Noonu nu mu tuddati? Thierno Bocoum. Dama am xarit bu tudd Seydou Bocoum, damaa jum. Waaw, sama xarit bu bëri affaire boobu. Alassane Sall, Thierno Alassane Sall. Kooku it genre boobu la. Te nit ku jub, ku baax.
Waaw, bokk na ci ñi nga xamante ne ni sénégalais yi am na ay jamono. Dañ ko doon tàcc bu baax.
Waaw, mais nattu Yàlla la. Dégg nga, parce que li gën a jafe ci àddina, Fatima, mooy nit di sa nawle nga nangul ko li ko Yàlla may. Loolu ñu ko mën bariwul. Dégg nga, Moustapha Diakhaté, Bocoum, Thierno Alassane, est-ce que desul keneen? Defe naa Ah.
Bougane. Bougane Gueye Dany.
Mu ngoog Elimane Bougane. Waaw, Elimane Bougane mooy borom xutba ba ca Masalikul Jinaan. Waaw, Elimane bi di xutba ci maandoog jikko ju rafet, nga ñëw ci jël Masalik yow di ci xutba di daganal ay fen ak sàcc, naan bee ma gënal bële.
Moom xutbaam ci fen ak sàcc la ko la doon woo nit ñi. Ñeenti ñii nii, bul séentu, bul séentu laa wax de, bul xaar mukk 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 ñu waxal la lu baax ci Mubaarak. Bis boo ko déggee rek, xamal ne àddinaa ngay tukki. Man ñooñu foofu laa leen di xaar, moo tax damaa noppalu ci ñoom. Sénégalais yi, yéen ñi nga xam ne projet bi da leen a ñor, su ngeen bëggee noppalu, bu leen séentu ci ñii nii, waaw, ci ñi ñu wax lu rafet ci Mubaarak wala lu jekk mantu nekk. Nit ku màgg ku nekk, nit ku baax ku nekk, Yàlla dalay nattoo ay nit ñoo xam ne defoo leen dara, mais sa safaan la ñuy def. Mais loolu foo ko gis, xéewal gi la Yàlla defal la. Tey am na ñoo xam ne xéewal gi la Yàlla defal, Yàlla moo ko kii, noonu la Yàlla di doxalee. Maanaam ku mu jox xéewal bu rëy rek, dina am ñoo xam ne dañuy taxaw di la ko iñaanee. Nattu lay doon. Nattu boobu nag da nga koy muñ, xam ne tamit li loolu loo gis dafa am njëg. Ñoom bokkum Alassane Sall, Moustapha Diakhaté, Elimane Bougane, ñooñu ñëpp nattu lañ bu Yàlla indi, mais day tax rek mayu Sonko di gën di jëm kanam. Xam nga, lu toll ni peuple bu toll ni plus de 60%. Bu yëpp jaaree yoon, li fal Sonko ëpp na 60%. Waaw, léegi ñooñu ñëpp nga taxaw naan ay fan sa club. Yow ay ilimaan, say bàyyi nekk fi, ñu la ëpp xam-xam, man laa jàngal ba ba ngay faatu, gën laa jub, ëpp la lépp lu ñuy ëppale nit ñu ëppale la ko, nga taxaw di tuddee ñooñu ay fan sa club. Dégg nga, Sénégalais yi am nañ jot di nekk fi naan ay fan sa club. Da ngaa foog ne Sonko ñi ko topp ay dofa ko topp wala ay naxandum ñoo ko topp. Ah, Sonko ñi ko ñu càmbar ko ci côté yépp, gis na fa mu jaar ay ennemis, ay noonam ñoo taxaw ne ay la yewén ko jub la, du lekk dërëm bul moomul. Yow mës ngaa gis kenn ci waa APR taxaw, wala ñoom Amadou Ba, ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, Mame Boye Diao, nga xam ne ñooñu ñoo xam Sonko, ñu taxaw tuumaal ko ne jubul? Mës nga koo dégg? Doo ko dégg jamais. Loolu mosul am ci histoire du Sénégal. Njubam kenn du ko laam-laame, kenn mosul indi ko jubee ni Sonko ci fi mu jaar. Ay nit bëgg ko ci loolu, fonk ko ci loolu, nga taxaw naan ay fans club. Yow da ngaa dof wala jinne la jàpp? Ah, ki bëgg Sonko ci base boobu, kooku dafa fanatique wala dafa jàngat nit ki, xam ne ku mel ni moom amagu fi. Mu jàpp ko ci loolu, nga leen di tuddee ay fans club. Fans club doo tànn nit ki ci njub. Ki taxaw na leen samay loxo dafa set, mësumaa jël dërëm bu ma moomul, te ñëpp vérifié ko xam ne dëgg la. Kooku nit ñi bëgg ko ci loolu, nga naan ñi ay fans club lañu, da nga yabaate. Finalement dañuy soxor di wax waxi dof ba mujj condamné seen bopp te duñ ko yëg. Respecté leen Sénégalais yi nga xam ne 53% xawma lan.
54.
54% ñi tànn Bassirou Diomaye, président Al Bachir, ci ndigalu Al Moubarak, respecté leen ñooñu. Tey booy taxaw naan matul président, mais sénégalais yi ngay xas, sénégalais yi ngay wax ne yéen ay cuune ngeen, yéen 53% sénégalais yëpp du ngeen dara, amu leen xel, ay dof ngeen, parce que ñi ngeen tànn baaxul. Bàyyi leen di saaga sénégalais yi. Dégg nga, président bii nga xam ne bi mu ñëwee léegi, li mu fi defagum kenn mësu ko fee def. Ñun ay doomi baykat lañu, ay saalum saalum lañu. Dégg nga, ci mbay la ñu judd. Saalum gépp tey ña ngay jot seen jiwu. Ñu ngi leen di jox engrais. Mustu am te jiw woowu xàmmewuñ ko ànd ak Macky Sall, xàmmewuñ ko bokk Pastef. Baykat yëpp lañ ko jox, di leen may engrais. Nit ñi di gis loo xam ne mësuñu koo gis. Tey nga taxaw naan ay fans club ak yooyu noonu. Non, da ngay def ndànk sawaay. Fii ay fans club amuñu fi, ay nit ñu am xel ñoo fi nekk. Ay woroomi xam-xam ñoo xam ne balaa ñuy topp nit dañ koy càmbar, natt ko. Leneen li nag moom mayu Yàlla la. Fatima, tey mën nga am milliard ne dama koy dépenser ci sëriñtu, dem sëriñ yi di la defaral ay gàllaaj ak i càngat pour nga am bayre. Milliard laa wax de. 2 milliards nga dépensé ko ci ay sëriñ, dem Inde, fu sëriñ ne ci àddina bi mu jox la takkal, naanal, sangul, rendil, defal ay xërëm. Pour lan? Pour nit ñi bëgg la. Boo paree nit ñi dañ lay gën a bañ, parce que Yàlla muy jël cofeelam def ko ci ku ko neex. Président Ousmane Sonko, cofeel gi nekk ci moom, Yàlla moo ko def, nit munu ci dara. Moom Sonko ci boppam sax xamul lii lan la. Président Al Moubarak Moom ci boppam li ko topp xamut lan la.
Léegi est-ce que ñoom nekkuñu tamit di jouer seen rôle opposant rek comme ni ñu ko gisee? Parce que ku ne xam na ne Bougane dafa bëggoon a jiite réew mi, Thierno Alassane Sall tamit nekkoon candidat, Thierno Bocoum tamit même chose. Te réew aussi bu fekkee ne ngir démocratie bi gën a am jëmb, bokk na ci ñii di opposants yi ñu bàyyee leen ak seen kàddu. Est-ce que nekkuñ ci rôle boobu la ñu nekk rek di ko dëggal?
Mais booy opposé, da ngay def loo xam ne duñ la ci xeeb. Dégg nga, xam nga Bocoum sortem bii nii, am na ñoo xam ne wotee luñ ko woon te duñ ko mos a woteel ba ilaa yomi diini, mais amoon na respect buñ ko yoreel tuuti. Mais boo xoolee nit ñi tudd bi ñu koy tudd nii yëpp fan yi, kotam day wàññeeku, parce que nit ñi dañ naan kii sérieux wul, parce que waxu fi xam-xam. Am na yoo xamante ne nii ay hôtel sàngam nañ ko laaj kii, te hôtel ba Macky Sall moo ko inauguré. Dégg nga, da ngay gis wax yoo xam ne ay xale yu ndaw sax mën nañ démontrer naan lii. Léegi premier ministre bii nii Al Moubarak nga naan dafay saaga institution yeeg.
Day respecté wul institution yi. Warut a doon premier ministre.
Léegi ban institution la ñàkk a respecté? Na wax ne bii la ak lii la.
Parce que dafa ko sukkandi ci li nga xamante ne ni moo di Assemblée nationale, comme nanguwu faa dem def déclaration de politique générale.
Déggoo juriste bi Maam Demba mi léegi. Lim la ci wax ak yeneen juriste yi yëpp ci àddina bi. Ñi ko jàng ñëpp xam ko, ne nañ sawaay mu neexul ba neexul, mais Moubarak moo nekk ci dëgg. Tey déggoo député PDS bi naan ne day dugal ab loi pour ñu modifier affaire bi. Donc moom day caaxaan. Sonko Al Moubarak respecté institution yi moo tax mu ne du ma dem, parce que bu fa demoon nit ñi bàyyi ko. Man de bés bu ma xamoon ne lii dañ ko falsifier, règlement intérieur yu bon yii, président Ousmane Sonko Al Moubarak nangoo dem ci loolu, man li ma ko doon fa ma ko doon teg tegatuma ko fa. Parce que ci dëgg rek laa ànd ak moom, ci dëgg rek laa koy jàppalee. Mais lii ñëpp xam ne du dëgg, ñu falsifier ko, waa ji ne du ma dem, loolu da nga koo war a tàcc. Bokkum su doon day opposé objectivement, loolu lay condamné. Dafa waroon a wax ne am naa gàcce tey ca assemblée bi, surtout man mos naa nekk député. Nekk na ci député assemblée, xeex fa xeex bu métti ba bañ xotti costume am. Yaa ngi koy fàttaliku. Yow fàttaliku wala loolu fàttaliku woo ko? Bokkum xeexam bu métti boobu ci biir assemblée bi, nit ñëpp naw ko. Yow nga xeex foofu loo xam ne ci sa histoire la bokk, ci sa jaar-jaar la bokk. Yow ñu ñëw def ñaawteef woowu ci biir assemblée bi, nga def conférence de presse ba pare te condamné woo ko, nga naan da ngay opposé. Yow opposé woo, da ngay def iñaanisme ngay def. C'est-à-dire nangu dogalu Yàlla moo yombut. Nit ki loo ko bañ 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 bañ, bul ko sosal. Boo waxee ba pare lépp war ngaa rus nga ne da ngay opposé. Boo waxee ba pare ay boromi xam-xam, ay xale say morom ñooy tegg li ngay wax, démonter ko ni yow waxoo fi dara. Ñi am xam-xam yépp bi ñu jàngatee waxam ji dañ naan kii waxu fi dara, waxi waxi picc rek la fiy wax. Te man nag fo comme ni ma ko xamee, lii rek laa doon xaar ci moment. Gis nga waxi picc yi mu wax fii nii, wallaahi bettu ma, foofu laa ko doon séentu. Te dégg naa day bind téere aussi. Téere bi it bu génnee, téere bu ñàkk xorom lay doon, téere bu fees dell ak waxi kiñaan rek nga fay gis.
Mi ngoog imam, ñu ñëw rek ci li nga xamante ne ni moo di dernier point bi ci li xew ca port autonome bu Dakar. Ñu gis ne ba ñu fa dooree audit ba tey ci njiit li nga xamante ne ni moo fa nekk, waaye dañ fa gisaat leneen mu jëm ci ay entreprise.